Serigne Ousmane Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon njabootu Cheikh Mamadou Lamine ak njabootu Cheikh Mamadou Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir tànt bi. Waaye dalal itam seen bokki bopp yoo xam ne dañoo jógee ci seen kër ñëwaat ci seen kër, ñuy njabootu Cheikh Mamadou Fadal. Di sant itam ak a dalal mboolem bokk yi tedd yi nga xam ne itam ñoom ñu ngi ci biir jotaay bi, ndax mën naa wax ne mboolem buntu kër Sëriñ Tuubaa yi, buntu kër boo dem am na ku la fi teewal ci biir jotaay bi. Loolu xam naa sëñ Karim moom sëñ Xaadim mi ngi doon note, jombul dana ci ñëw. Kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, dana lim mboolem délégation yi jóge ci kër kilifa yi yëpp, incha Allah. Waaye ñuy leeral rek lenn ci li nga xam ne moo sabab jotaay bi, di jotaay boo xam ne jotaayu xam-xam la, waaye jotaay la boo xam ne jotaayu jokk ak mbokk la, ndax dañu ciy fàttaliku sunu maam, sunu wayjur, sunu yaakaar di a Cheikh Mouhamadul Lamine. Te waram xam-xam itam di faral di wax ne ñoom gaa yu baax yooyu, buñ leen dee fàttali, dana waral yërmande suñ boroom di wàcc. Te yërmande suñ boroom, ku ne xam na ne jamono bu nekk duñ dañ di ko yittewoo, inda dikri saalihin tanzilu rahma. Te ñoom ñuy ñoo xam ne mboolem seen dund gi dañ koo jeexaloon ci ak topp, mosuñoo génn ak topp. Te dañuy wax ne mawtu taqiya xayaatun la nafaada la kam mawtu xawm fi naasi axyaar. Bari na ay nit ñoo xam ne jóge nañ, te buñ leen dee waxtaane dafay mel ne ñoo ngi fi, ndax ku ne xam na ne Cheikh Amadou Lamine ba mu fi jógee lee mu def diir, te jamono bu nekk bu ñuy nafaraat ak dundam, buñ koy waxtaane day mel ne ci kaw jamono. Loole itam la ko waral rek mooy dund bu fees, ndax mboolem li ko waroon ci digganteem ak boroomam defoon na ko, li ko waroon itam ci digganteem ak waajuram ba sëriñam Cheikhul Khadim defoon na ko, waaye li ko waroon ci digganteem ak ñi mbokkaloon sëriñ bi itam, la ko ca waroon lépp def na ko ci sàmm mbokk ga. Loolu itam xam naa Sëriñ Muxtaar bu ñëwee lu ci bari ci relation ak digganteem ak njaboot gi dana ci leer bu baax a baax. Waaye Cheikh Mamadou Lamine itam doon koo xam ne itam ni ko Sëriñ waxee, dundam gépp da koo jeexaloon ci jox Yàlla boroomam subhaanahu wa taala, waaye taalibeem Sëriñ Tuubaa boo xam ne ku dëggaloon ak taalibeem la, ndax moo wax boppam ne ni ñëpp def noonu laa def, mooy damaa ñëw sukk samay bëti woom ci sëriñ bi, jébbal ko sama bopp, mel ne ab néew ci kanamu ka koy sang, nga xam ne amut ak bëgg, amut ak tax. Mu bàyyil ñu fi itam ay ndono yoo xam ne mooy li gën ci ndono yi, mooy xam-xam. Ndaw ñi nga xam ne itam ñooy daayira Safinatul Amaan, suñu kilifa yi tedd yi itam jox ñu ndigal ngir ñu sàmm ndono lool yi ba mboolem Cheikh Mouhamadou Lamine bàyyi ci xam-xam, ñu fas yéene koo yaxal, génnee ko, wasaare ko ba jullit ñépp mën koo jariñoo. Loola itam di ab liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la, ñu ciy tàllal loxo ñépp itam, di ñaan suñ boroom mu dimbali ñu ci, ngeen ñaan ci itam fañ ca bëgg a àgg suñ boroom àggale leen. Kon jataay la boo xam ne dañu koy gàttandoo màggal gi nga xam ne moom lañ fàttaliku Cheikh Mamadou Lamine ca Mbàkke Kajoor. Ren ji itam màggal gi war a doon le 2 janvier 2022, waaye ñu baaxoo itam heure bu jamono ji ak seen yi mooy bu màggal gi jubsee ñu ko ubbee fii pencum Daaru Xudoos, nga xam ne ñoo bokk li ñu bokk, mooy diggante Serigne Bara ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. Jotaay yooyu itam li ñu ciy jublu rek mooy ngir tasaare njàngaleem sëriñ, waaye itam ngir jegeñal bokk yi nga xam ne xëy na Mbàkke Kajoor sori na ci ñoom ba seen tànk xëy na seen jéego mënu fa àgg, ñu jegeel leen jotaay yi, indi leen ko biir dëkk bi, nga xam ne ña mënta jote foofa danañ mën a ñëw fii di taatan li nga xam ne moom la ñuy génnee ci ay bind ngir ñu mën koo jariñoo ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye conférence bi nga xam ne itam sët yi daa nañ ko def, buñ ne suba la màggal, nañ ko daan defee, incha Allah ñu ko fas yéenee def rek ca mbaaru Mbàkke Kajoor ma, mu war a doon le premier, ñu ci fàttaliku men mag ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuuba di Sëriñ Daaru Asan Njaay. Ku ne xam ne ko bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ca Mbàkke Kajoor. Loola itam ngir bëgg ñuy jël ay bind ci mag ñi na nga xam ne lañ toppe woon Sëriñ Tuuba, te Sëriñ Ahmadu Mbàkke Daaru Muxti war ñoo defal jotaay bu am solo boobu.
Kon xam naa ginnaaw ba dalalee mbokk yi, sant leen, gërëm leen, sëñ Karim bu ñëwee na leen mboolem kilifa yi fi nekk. Bu ko defee dañuy taxawal foofu. Bu sëñ Cheikh ñëwee ci turu kilifa yi njaboot Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Lamine, dina mën a yëkkati kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi. Noo ngi jégalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa jërëjëf.